Jamono la joo xam ne ju doyoon waar la, doonoon jamono joo xam ne itam tubaab yi nekkoon fi, am fi doole lool itam, yilif réew mi. Nit ñi itam àggoon ci ragal leen ragal goo xam ne buñ masaana gisub tubaab sax dañuy jàpp ne malaaka lañ gis. Loolu sëriñ bi junj na ko ci ay way, wax ne wa minhumu man in raa nasrani yaxsibuhu min malaa'ika rahmaani. Am na ci nit ñi ñoom ñoo xam ne ci jamono jooju, maanaam buñ masaana gis am nasaraan daal, dañuy jàpp ne kii malaaka la, dañ koy njortoo ne malaaka la.
مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم سنة.
مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم السنة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki julli di mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu nuyub lislaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullah. Di fas yéene àndaat ak yéen ci jataay yi ñuy ànd ak yéen ci jottalil sëriñ bi am njàngaleem. Tey nag ñu fas yéene tàmbali jataay boo xam ne dañ cee fas yéene jàngale ak a fàttale jaar-jaari Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu, ngir waajale ko bisam bi nga xam ne moom lañ dëgmal si. Fàttaliwaat nit ñi mooy kan ak lan la fi doon def ak nan lañ mën a jariñoo ci moom. Ñuy sukkandikoo itam ci téere bi nga xam ne mooy Safwatu Siyar fii siirati xadimi xayril bashar, di téere boo xam ne Sëriñ Alxaaji Mbàkke moom Sëriñ Mustafaa Xabsa moo ko def. Di téere bu am solo boo xam ne moom it li ci nekk lépp mi ngi ko jukkee ci téere yi nga xam ne siiw nañ lool ci yoon wi, lu ci mel ne Alminaxul Miskiya fii siiratil Mbakkiya, ak lu ci mel ne Irwa u Nadim, ak lu ci mel ne Minanul Baaxil Xadim, ak lu ci mel ne Nahjul Qawim. Di téere yoo xam ne yu am solo la, yoo xam ne la ca nekk lépp la muy jàngale mooy sëriñ bi ay jaar-jaaram. Mu dajale nag lu bari ca téere yooyee, dajale ko ci benn téere mu tudd Safwatu Siyar, ngir di ci jàngale moom it jaar-jaari sëriñ bi. Ñu fas ko yéene nag jottali mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ngir ñu gën a mën a fàttalikuwaat sëriñ bi, waaye gën a mën a itam jariñuwaat ci sëriñ bi. Su ko defee waxtaan yi nag des na ko tënk ci ñeenti tomb, ci ñeenti jataay. Jataay bu njëkk bi dinañ waxtaane lu jëm ci sëriñ bi njëkk muy feeñ jamono ak bi mu feeñee jamono, ak lu jëm ci wàllum njàngam ba ni mu sosee yoonu murit ba bi muy dem ci géej gi. Ñaareelu jataay bi dinañ ñëw ak yéen ci bi mu demee ci géej gi, te mooy tukkib géej gi ak xew-xew ya ci xew. Ñetteelu jataay bi dinañ ànd ak yéen ci bi mu ñibbisee ba nekk ci réew mi njaareem, ba nim demee gànnaar, ba nim ñibbisi waatee. Ñeenteelu jataay ba nag dinañ ko tëjee lenn ci ay meloom moom sëriñ bi, ak lu jëm ci génnuk àddunaam, ak ci dénkaan yi nga xam ne itam moom la daan joxe moom sëriñ bi, muy dénkaan yoo xam ne yu am solo la. Kon ci ñeenti tomb yooyu incha allah lañ fas yéenee tënk jataay yi. Di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu def ko mu doon liggéey bu sell, doon liggéey boo xam ne itam bu mu nangu la, nangu goo xam ne itam lu kawe sunu njortu la ba keroog ñuy tàbbi àjjana. Amin. Ak mboolem képp koo xam ne rek teewlu na ko, rawatina itam mu yaatal ko. Su ko defee sëriñ bi nag, bala ñu ko waxtaane dëgg dëgg dëgg, war nañoo xam ci yan jamono Wala njëkk muy ñëw jamono, lan moo xewoon ci jamono moom sëriñ bi njëkk muy ñëw jamono. Ndax nit, rawatina koo xam ne ku Yàlla waajal la, ñaare bala ko suñu Boroom yónni di ko jox mission, day fekk jamono jam koy yónni doon jamono joo xam ne nit ñi aajowoo nañ ku mel noonu. Kon bu ñu xamee sëriñ bi njëkk muy ñëw jamono lan la fekkoon ci jamono ji, bu boobaa jàngat bi ñu mën a am ci ni mu mel moom sëriñ bi dina yomb, ci ñu xam ne kat kii kat sëriñ suñ boroom moo ko waajal ngir lii. Te yooyu yëpp dina feeñ ci biir waxtaan incha allah. Sëriñ Tuubaa njëkk muy feeñ jamono ci saahir radiyallahu taala anhu, ku ne xam ne ne jamono la joo xam ne ju doy waar la, ndax jamonoy nguur la woon, doonoon jamono itam ndamu ak naxaate ak jaay doole. Doonoon na itam jamono joo xam ne itam dëgg la, fonkoon nañ alquran, daanañ ko jàng, daanañ jàng xam-xam. Waaye yooyu yëpp rek lu ci mel yooyu yëpp dafa amoon jubluwaay bu taxoon ñu ko daan def, rawatina xam-xam. Xam-xam moom ñaare ñu ci bari dañ ko daan jàng ngir gën a mën a jege buur, doon ab àttekatam. Loolu Sëriñ Musaa Ka radiyallahu taala anhu junj na ci ay way di wax ne lislaam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci sowu jant fépp mel ne làmbaay, nga xam ne kenn amatul xasdu li wajhillaahi kaang ak i foore faf di jaanillaahi. Nga xam ne boroom alquran yi ak boroom xam-xam yi nañ waroon a jëflante dëgg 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 ak alquran ak xam-xam ak jubluwaay bañ ca waroon a am, day mel ne des na. Nga xam ne kon am na leneen luñ ci jublu lu bokkut ak jëmmi Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Nga xam ne jamono jooju itam la gënoon a doon daraja ca jamono jooju mooy doon buur, wala ngay am mbokkam, wala ngay ab attekatam, wala ngay ab dagam. Su ko defee nga mën a am nag ak wóolu ci sa njaboot ak ci sa bopp. Kon jamono la joo xam ne ju doyoon waar la, doonoon jamono joo xam ne itam tubaab yi nekkoon fi, am fi doole lool itam, yilif réew mi. Nit ñi itam àggoon ci ragal leen ragal goo xam ne buñ masaana gisub tubaab sax dañuy jàpp ne malaaka lañ gis. Loolu sëriñ bi junj na ko ci ay way, wax ne wa minhumu man in raa nasrani yaxsibuhu min malaa'ika rahmaani. Am na ci nit ñi ñoom ñoo xam ne ci jamono jooju maanaam buñ masaana gis am nasaraan daal dañuy jàpp ne kii malaaka la, dañ koy njortoo ne malaaka la ngir ragal goo xam ne guñ ko ragaloon la. Nga xam ne buñ masaana gisub tubaab moom la ñuy njëkk a def mooy daw ngir ragal ko, jàpp ne da leen di lor ci seen alal wala ci seenu njaboot. Kon lii lenn la ci li nga xam ne sëriñ bi radiyallahu taala anhu fekkoon na ko ci jamono. Su ko defee sëriñ bi nag mi ngi gane àdduna ci Mbàkke Bawal. Loolu mel ni ne bindkat yëpp maase nañ ci, waaye nag fan la ci Mbàkke Bawal xëy na bu ñu ci duggee du ñàkk ak wuute, moo tax daanaka jërul ñu ci yaatal, waaye wér na ne moom Mbàkke Bawal fa la gane àdduna. Loolu itam mi ngi doonoon atum 1270 ci gàddaay gi. Loolu itam mel na ne bindkat yu bari maase nañ ci. Am na ko wax ne xad wulidal xadimu man xat sharaa shariatal muxtaari ama sharaa. Loolu mooy at moomu, mooy atum sharaa la sëriñ bi gane àdduna, te mooy at moomu rek tolloog nag 1852 wala 1853. Am na sax ñuy wax ba 1854. Su ko defee itam ban bis la gane àdduna moom sëriñ bi? Loolu mel na ne itam bariwul bindkat yu ko wax, waaye ku ci mel ne sëriñ Abdourahman Lo moom wax na ne Sëriñ Tuubaa bisub altine tolloog 15 ci weeru baraxlu ci la gane àdduna moom Sëriñ Tuubaa. Su ko defee kan mooy way juróom wu góor? Moom it xam nañu ko, sëriñ Maam Mor Anta Sali mooy way juróom wu góor.
Maam Moor maam Habibullahi mooy baayam. Maam Habibullahi Muhammadul Kabir mooy baayam. Muhammadul Kabir maam Habibullahi mu mag ma mooy baayam. Muhammadul Kabir mii ma wax nag ci ginnaaw moom la ñuy wooye maam Maharam. Moo sanc Mbàkke Bawal ci atum 1192 ci gàddaay gi. Ku ñuy wax Amar Ngoone moo ko ko dogaloon, waaye nag taxul mu mën faa dëkk. Moo taxoon mu dëkkaloon fa ab taawam te mooy Muhammadu Farimata. Loolu mi ngi ci Irwaa u Nadim bu sëriñ Muhammadu Lamin Jóob Dagana. Kan mooy way juróom wu jigéen? Mooy soxna Jaariyatullaahi Buso. Sëriñ Muhammadul Mahmoud Ñang nee na Mariyamu Buso la tudd, ñu koy woowee noonu te mooy Jaariyatullaahi ngir taqoo gu mu taqoo woon ak boroomam subhaanahu wa taala ci nangu koo jaamu. Soxna Jaara nag askanam mi ngi bokk ci tukkulóor yi nekkoon Fuuta Tooro. Nee nañu itam shérif la, ndax askanam boo ko toppee wax nañ ne da nga dem ba ci Seydina Hasan mi nga xam ne doom la ci Seydina Aliyu radiyallahu taala anhu karamallahu wajha. Kon shérif la. Kon foofu itam nañuy fàttali ne Serigne Touba moom it sët la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xëy na loolu ñu bari dañ koy fàtte. Soo defee lu jëm itam ci wàllum njàngam, kenn waxul itam ci ñaata at ci la sëriñ bi tàmbalee jàngum alxuraanam, waaye dinañ xam ne ci waxtu wu teel la, ndax bi muy jël wirdu xaadir booba 12 at rek lay war a am, te booba fekk na mu mokkal alxuraan. Nijaayam itam ju ñuy wax sëriñ Mbusoobe moo ko dalal ci li nga xam ne moom la sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana wax, waaye teewul itam tuuti la ko jàngal, jox ko ku ñuy wax Tafsir Mbàkke Ndumbe mi nga xam ne mooy nijaayi soxna Jaara. Tafsir moomu itam wax nañ ne jamonoy noor Mbàkke Bawol la daan ne, jamonoy nawet mu nekk Jolof. Sëriñ Tafsir moomu moo jàngal Sëriñ Tuuba ba mu toll la tajidanna ashadda naas. Booba nag la faatu moom sëriñ Tafsir moomu. Sëriñ bi daal di dellu si ci way juróom wu góor te mooy sëriñ Maamoor Anta Sali, di fa àggale am njàngam. Booba itam Maamoor Anta Sali mi ngi nekk Saalum. Bi mu àggalee alxuraanam ci way juróom ba noppi itam la tàmbale nag di jàng xam-xam ba jàng lu bari ci moom. Booba itam wax nañu ne moom sëriñ bi dafa farlu woon lool ci njàng mi, waaye amoon xel lool, amoon xel moo xam ne yéem na ñu bari. Wax nañ ne itam daana def ay bëyit léeg-léeg di ko yët ku ñuy wax Xaadi ma Jaxate Kala, mu koy toppal sëriñ bi. Ba mujj xaadi da koy wax ne del indi may mokkal, waaye sax mënatumaa topp. Nga xam ne kon sëriñ bi raw na ko, te loolu li ko waral mooy farlu gu mu farlu woon ci xam-xam, farlu gu mu farlu woon ci xam-xam. Mu doonoon koo xam ne itam moom sëriñ bi mësta laxas benn yoon di jàngi, maanaam mësta génn ngir jàngi, ndax foofu mu nekkoon maanaam fi la ñëpp daan laxasee di fa jëm si, te mooy kër Maam Mor Anta Sali radiyallahu taala anhu. Ci biir njàng moomu itam moom sëriñ bi demoon na ba ñu bari ci dongay sëriñ Maam Mor yi, sëriñ bi jàngal leen lañ gën a xemeem ci jànge ci Maam Mor. Ngir lan? Ngir leeroog làmmiñam, ngir leeroog làmmiñam. Ndax sëriñ Maam Mor wax nañ ne dafa xawoon a bar. Ba tey itam bokk na ci farlu gi mu farlu woon ci am njàngam ak amuk déggam. Wax nañ ne sëriñ Maam Mor radiyallahu taala anhu daana ko jàngal bind boo xam ne ka ko war a jàng ñëwagul, ngir bu xëysee sëriñ bi jàngal ko ko. Nga xam ne bind bi ki ko war a jàng ñëwagul, te xëy na Maam Mor xëy na kooku bu ñëwee dina fekk sëriñ Maam Mor jàpp, sëriñ bi sëriñ Maam Mor jàngal ko sëriñ bi, sëriñ bi mokkal bind boobu ba bu kookee ñëwee sëriñ bi jàngal ko ko, te kooka moo raw sëriñ bi ci saaxir. Kon loolu bokkoon na ci neexuk xelam ak farlu gu mu amoon ci am njàng moom sëriñ bi, nga xam ne ki muy jàngal sax kooku moo ko raw ci saaxir. Waaye la taxoon sëriñ Maam Mor doon ko def loolu mooy xel mi mu am ak gaaw a jàpp gi mu gaaw a jàpp ak gaaw a mokkal gi mu gaaw a mokkal.
Loolu Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop wax na ko ci Irwa un Nadim. Ba tey itam ci diir boobu mu nekk moom sëriñ bi di jàng ak a jàngale, ci diir boobu ci la taalifee téere bi ñuy wax Mawaahibul Xuddoos bi nga xam ne Ummul Barahin moo ko way, moo ko taalif bokk. Ummul Barahin di téere boo xam ne buy jàngale tawxiid la, sëriñ bi def ko ay way. Wax nañ ne sëriñ bi ci jamono jooju la ko taalif. Sëriñ Maamor Anta Sali itam jàngal na ko ñaari doomam, sëriñ Cheikh Coro Mbàkke ak sëriñ Afiyatu. Ba tey itam ci jamono boobu itam ci la taalif Aljawharu Nafis ak Mulayyinu Sudur, xeeti téere yooyu ci jamono yooyu la ko taalif. Waaye wax nañ ne Masaalikul Jinaan nag mi ngi ko wayee Mbàkke Bawal. Am na sax ñuy wax Daaru Salaam, am na ñu ne itam da ko faa tàmbalee wala da ko faa mottalee. Ba tey itam ci fonk gu mu fonk xam-xam, wax nañ ne daana dem Njaañ ci benn naar bu ñuy wax Muhammadul Yadaali, daa fa jàng bayaan ak mantiq. Naar boobu barabam ma nga Njaañ, bari na lool ñu koy siyaara ji. Soo defee diir bi yëpp nag Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu tàmbalee siiw, tàmbalee itam yéeme. Waaye li muy tàmbalee siiw ak li muy tàmbalee yéeme lépp weesuwul ci jàng ak jàngale ak taalif ak jëfe xam-xam. Doonoon koo xam ne itam ku déggal Maam Mor Anta Sali la radiyallahu taala anhu, nga xam ne mësta yëngal dara diir bi nga xamee ne mi ngi nekk ak Maam Mor Anta Sali. Sëriñ Basiru radiyallahu taala anhu wax na ci Minanul Baaxil Xaddim ne Sëriñ Tuuba mas naa nettali ne Sàmba Lawbe de mi nga xam ne moo mujj ci buuri Kajoor yi mas naa ñëw ci Sëriñ Maam Mor Anta Sali radiyallahu taala anhu, toog ak moom ci kawub lal, daa di koy woolu moom sëriñ maam, daa di koy woolu. Sëriñ Maam Mor yable ñu woo ko moom sëriñ bi, nga xam ne Sàmba Lawbe moo sàkk woon a gis sëriñ bi. Bi sëriñ Tuubaa ñëwee radiyallahu taala anhu, Sëriñ Maam Mor ne ko: "Ah, Sàmba Lawbe mii de daa bëgg nga ànd ak moom dem ca këram, mu jàppee la ab sëriñ, nga mel ci moom ni ma mel ci nijaayam Lat Joor." Waaye foofu gis nga teggin yi mu am moom sëriñ bi, nga xam ne tontuwul ci saase way juram, waaye dana ko: "Waa baax na." Kon ba mu génn daal di dellu ca néegam moom sëriñ bi. Wax nañ ne bi Sàmba Lawbe génnee fekk ko mu toog ci der di jàpp moom sëriñ bi. Bi Sàmba Lawbe ñëwee rek, sëriñ bi dafa wàcc der bi jox ko ko ngir rek modaarante ak fonk gan. Waaye Sàmba Lawbe nanguwu caa toog ngir wegeel gu mu weg sëriñ bi, ndax sëriñ bi lim doonoon doon xale itam teewul dañ ko joxoon cër. Nee na Sàmba Lawbe nag tàmbali di ko wax lu jëm ci wàlluk dem gi. Sëriñ bi tontu ko ne ko: "Ah, man de xalaatumaa dem di fi wàcc ñi nga xam ne dañ fee ñëw ngir xam lu seen diine. Maanaam dem googu nga bëgg ma ñëw sa kër daal, xalaatuma ko di dem di wan ginnaaw ñi nga xam ne dañ fee ñëw ngir xam lu seen diine." Sàmba Lawbe daal ne ko: "Kon baax na, bu fekkente ne loolu da kon baax na, amul jafe-jafe." Daal di yëkkati aw naaru góor wu baax ne ko: "Am, maa la ko jox," xëy na ngir neexal ko. Sëriñ bi itam nee na naaru góor woowu ma jël ko ngir maslaa. Waaye ba mu demee rek fekk na am na ñett ñoo xam ne toppoon nañ Sàmba Lawbe, te ñett ñooñu kenn ku ci nekk Sàmba Lawbe waroon na laa jox ab téeméer. Nee na ñett ñooñu ba Sàmba Lawbe di dem, moom sëriñ bi da leen a téye, daa di jaaylu fasu naaru góor wa, daa di jël 300 séddale ko ñooñi nga xam ne ñoom la Sàmba Lawbe àndaloon, te mooy ñett ñooñu. Te Sàmba Lawbe ko ne kenn ku nekk ñoom yoreeloon na la, waroon na laa jox ab téeméer. Nee na ñu sant lool. Su ko defee ci biir nettali bi nag da nga ci xamee lu bari ci déggal goo xam ne sëriñ bi déggal na ko Maam Mor Anta Sali, ndax noonu mu njëkk a tontoo ci kanamam du dara lu dul bañ koo déggal lu ko naqari.
Ak bañ a wuuteeg ndigalam. Da nga ci xamee itam ay tegginam yu bari moom sëriñ bi. Di nga ci xamee ay tegginam yu bari. Kon ku déggaloon sëriñ bi la, ku déggaloon sëriñ Maam Mor la moom Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu, maanaam ku déggaloon waaye juróom la rek. Sëriñ Maam Mor nag laata muy génn àdduna sanc na dëkk bi ñuy wax Mbàkke Kajoor, waaye nag 2 at rek la fa am daal di génn àdduna moom sëriñ Maam Mor Anta Sali radiyallahu taala anhu. Mi ngi génn àdduna moom Maam Mor Anta Sali ci tam xarit atum 1300 ci gàddaay gi, tolloog 1880 ci juddug Seydina Isa alayhi salaam. Bi muy nelaw itam, te mooy bi muy génn àdduna, wax nañ ne Serigne Touba ñëw na ba ci wetam jàng fa alquran ba mu jeex. Guddig talaata la nelaw moom Serigne Maam Mor Anta Sali radiyallahu taala anhu. Loolu Serigne Mouhamadou Lamine Diop Dagana wax na ko ci téereem bi di Irwa u Nadim. Ñu rob ko deqale. Ku ñuy wax itam Serigne Tayba, te mooy Mouhamad Ndumbe Marsil la, moo ko jullee. Wax nañ ne itam bi mu ko jullee ba noppi la wax ña fa teewoon ñëpp: ngeen déglu ma am lu ma leen wax bala ngeen a dem. Daa di jaal njaboot gi, defal leen, fàttali leen ne leen lii ak àdduna ñoo ànd, ku ñam dund rek faawu di nga wuyu ji sa borom subhaanahu wa taala. Bi mu waxee loolu ba noppi nag daa di ne ana sëriñ Bàmba, jegasil. Sëriñ bi ne ko maa ngi dégg. Wax nañ ne booba mbooloo mi dafa bari woon lool, waaye dafa ñëw rek ba fi mbooloo mi yam rek mu toog foofa, nga xam ne nangu wut a jéggi mbooloo mi. Mu ne ko man de dama bëggoon buñ jógee fii, maanaam ñu daal di jaar ca Lat Joor, nga fasanteeg moom wëllëre wi nga xam ne moom la sa baay fasante woon ak moom, nga xam ne dafa lay teg ci wetam, nga féete ko fa ko sa baay féete woon, te loolu dina baax ci yow lool. Waaye sëriñ bi nanguwul loolu, sant ko ci lim wax, te mooy jaal gim leen jaal ak defal gim leen defal. Daan ne ko nag waaye dem ci kër buur yi dag moom daray àdduna ngir daray àdduna, loolu moom jomb naa ko. Maanaam dem ci këri buur ngir daray àdduna, loolu moom jomb naa ko. Bi sëriñ bi waxee lii nag, ñu bari ci mbooloo mi dañoo jaaxle. Ñu baree baree bari ci mbooloo mi dañoo jaaxle ci waxi sëriñ bi. Ndax bu ñu seetloo, ku ne xam na ne jamono jooju, ni ma ko waxee woon ci tàmbali bi, ñu baree baree bari dañoo bëggoon a jege buur, nekk ak moom, doon ab àttekatam, wala yaay xam leneen looy doon ci moom. Waaye daal ku ñu waxoon poste boobu ci jamono jooju, ku dul sëriñ bi moom, da ngay daal di kontaan lool ngir fas yéene ànd ak moom ci lool yi ñu la wax. Waaye sëriñ bi gis nga bañ ko waxee moom daf caa delloo ginnaaw, dafa delloo ginnaaw ne loolu jomb na ko. Ci jamono boobu nag ci la mbooloo mi teqalikoo ñaar, ñi ne ah kii daal ab dof la, kii daal ab dof la. Am na itam ñu wax leneen, am ñoo xam ne ñoom xam nañ ne kii kat ku Yàlla waajal la, ndax àdduna jublu ko mu mën a wan ginnaaw àdduna nii, kii ku Yàlla waajal la. Ci noonu sax sëriñ bi def na ci ak xasida, te mooy xasida qaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaisa tuxni kullama xiini fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya xayra al ilmi wa diini walastu arju wala axsa siwa maliki li annahu jalla yuxnini wa yunjini. Ba xasida ga jeex. Loola lim ciy wax rek day wax ne nit ñi de ñi ngi naan ma demal ci bunti buur yi, kon danga am loo jàpp waxtu wu nekk. Ma ne leen man de Yàlla doy na ma, Te doyloo naa ko. Bëgguma itam lu dul xam-xam ak diine, ragaluma itam ku dul saa borom, yaakaaruma itam ku dul moom. Bu ma soxlaa moo koy faj te moo may musal. Te mooy li wax ne in kuntu za hasanin aw kuntu za watarin daxawtu zal ayni qabla ra'i wa siini. Maanaam bu amee aajo daal kenn rek la koy diis, mooy sunu boroom, waaye du ko diis ay buuri àdduna. Ci biir xasida gi sax am na fu mu waxee ne anne ufawwidu axwaali liman ajasu an xaali anfusihim ajisal masakini. Maanaam nan laay jëlee sama mbir di ko wéer ci ñoo xam ne seeni mbiri bopp sax mënuñu koo faj, lott nañ ci faj seeni mbiri bopp kem lottu miskin. Kon man nan laay jëlee ñu mel noonu di leen wéer samay mbir. Ci biir xasida gi itam nee na itam nan laay maanaam demee ci buur yooyu te ñoom seeni kër maanaam dërub seytaane la, maanaam seytaan dafa am doole lool te mooy niti àdduna yi rek, buuri àdduna yi. Kon bi nga xamee ne sëriñ bi way juróom wu góor génn àdduna bañ proposé ko loolu, loolu la tontu. Ginnaaw lii nag la nit ñi nag gën a jaaxle moom sëriñ bi ci ay mbiram, gën a jaaxle ci ay mbiram, waaye teewul nag mi ngi ci la mu nekk rek jamono ju nekk, te mooy jàng ak jàngale. Ci jamonoy nag 1302 ci gàddaay gi, ci yoor yooru àjjuma, ci la Sëriñ Tuuba sos yoonu murit. Ci la Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu jug taxaw wax ne ndigal de dama bàyyi ko fa sunu borom wala boog fa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ndigal daf ma bàyyi ko fa yonente ba sallallahu alayhi wa sallam. Ndigal la nag lii la. Yonente bi nee na ma del yar sa gaañi bañ mën a xam Yàlla te bàyyi njàngalem kese. Jàngal kese rek baax na, waaye nag fexe leen ñu xam Yàlla. Daane nag ku loolu doy toogal te ànd ak man ñu dem, ku mu doyul nag man ngaa dem foo mën a àggalee sam njàng, waaye man maa ngi ci beneen mission. Am ñoo xam ne loolu doy na leen bañ toog ànd ak moom, am ñoo xam ne itam gëm nañu sax li mu wax, waaye dañ ne comme jàng moo leen fi indi woon, kon buñ mënta jàngeeti fii rek dañuy xam dañuy dem feneen fuñ mën a jàngee, waaye ñoom jàng moo leen fi indi woon. Bokk na ca gaa yooyee njëkk a toog sëriñ Ndaam Abdourahman Lo ak sëriñ Masamba Diop Sam ak sëriñ Adama Guèye. Wax nañ ne sëriñ Adama Guèye sax moo njëkk a jaayanteeg sëriñ bi ci yoon wi, ak sëriñ Daaru Xasan Njaay ci li sëriñ Xalil Mbàkke wax. Nee na sax sëriñ Daaru Abdourahman Lo, sëriñ Ndaam Abdourahman Lo, jamono yi sëriñ bi wax lii booba mi ngi woon Mbaakol, waaye bis bi sëriñ Tuuba wax lii ci la ñëw daal di jaayanteeg sëriñ bi moom sëriñ Ndaam Abdourahman Lo. Bi nga xamee ne nag sëriñ bi jéebtaane na xibaar boobu ngir xamal nit ñi lan moo ko tax a jóg dëgg-dëgg nag, daal di tàmbali nag soobu ci yoon wi. Kon foofu la yoonu murit sosoo, ci noon yi itam la sosoo. Sëriñ bi nag tàmbali di tërbiya gaayam yooyu ci xiif ak mar, di leen tuddloo Yàlla lu bari, di leen liggéeyloo ngir seen xol set ba mën a xam Yàlla. Sunu borom itam subhaanahu wa taala xar xol yi def ci ñu sopp ko lool moom sëriñ bi. Ñi nga xam ne itam Yàlla bëgg na leen a dimbali topp ko itam sopp ko lool ba yemale wuñ ko ak kenn. Waaye teewul moom sëriñ bi ni nga xamee ne noonu la ko ñuy soppee, bëgg ko, yaakaar ko, wóolu ko, ni la amee itam ñu ko bañ lool, wal xiyaas billah. Ngir lan? Ngir siiw gi mu siiw ak daraja ji ko sunu borom subhanahu wa taala jox Ak ni ko nit ñi déggalee, nga xam ne jëfe ndigalam jaral na leen lu ne. Mujj nit ñi àgguñu ci bañ ko ci seeni biiri xol, waaye dañoo àgg sax ci di tàmbali di ko lor, di lor itam ñim àndal. Tàmbali di ko lor, di lor itam, di ko lor itam ci àndandoom yooyu, lor gu metti. Booba sëriñ bi mi ngi Mbàkke Bawal, waaye lor yi nga xam ne metti na, metti gi mu metti tax na mu toxu ci penku Mbàkke Bawal. Maanaam jamono yooyu sëriñ bi mi ngi woon Mbàkke, waaye metti gi nga xam ne moom la ko lor yi ñuy lor taalibe yi ak moom metti, moo tax mu tuxu ci penku Mbàkke Bawal atum 1304 ci gàddaay gi, tolloog 1886 ci atum tubaab, ci li sëriñ Abdourahman Lo wax. Foofu mooy Daaru Salaam, mooy sëriñ mooy Daaru Salaam, mooy kër gi sëriñ bi njëkk a sanc. Foofu itam la sëriñ Muhammadul Moustapha gane àdduna ci 1306 ci gàddaay gi. Waaye teewul itam bi nga xamee ne lor ji jeex na, wala sax mu néew wala mu wàññiku, nit ñi tàmbalee yokku, ñim nekkal itam am ñu ci amee ay soxna, di amee ay doom, mbooloo mi tàmbalee bari, te moom lim leen bëgg a def loo laajul jaxasoo. Ci noonu itam ci la mujjee demaat ci wetu càmmooyu Daaru Salaam, sanc fa, te mooy Touba, ci 1305. Ci mujjantalu 1305 ci la tàmbali sanc dëkk bii di Touba ci gàddaay gi, tolloog 1888. 1888 ci la Sëriñ Touba sanc Touba. Foofu itam fi la Sëriñ Muhammadul Fadal Mbàkke radiyallahu taala anhu gane àdduna ci at moomu ma wax léegi, ci weeru Kazu Rajab. Sëriñ Baara wax nañ ne moom mi ngi gane àdduna ci atum ma ca toppaat ci 1800 wala boog 1308 ci gàddaay gi. Waaye teewul itam lam doon bañ muy jaxasoo bi di am ba léegi. Boobee nag la daal di tàmbalee xalaat nag ci tuxu feneen, daal di féetale maam Cerno wàllum njàngale xam-xam mi, féetale sëriñ Abdourahman Lo wàllum njàngale alquran mi, daal di wax nag sëriñ Mbàkke Buso radiyallahu taala anhu ne ko toogal doon sama bunt. Nga xam ne koo gis ne war naa mën a yege si nga bàyyi ko mu ñëw, koo gis ne itam jërul mu yegg si, mën naa yem ci yow rek mu toog ci yow. Daal di nag ànd ak mbooloo mu dëggal moomee wuti nag Jolof. Ni nga xamee ne noonu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tuxoo woon Màkka jëm Madina. Loolu itam mi ngi amoon ci atum 1312 ci gàddaay gi, tolloog 1895 ci atum tubaab. Bi mu àggee Mbàkke Baari itam, mel ne na waa dëkk ba loolu jubluwu leen, ndax dañoo njort woon ne moom sëriñ bi day wut nguur, ndax booba kenn xamul wut Yàlla daanaka, ni nga xamee ne noonu la ko sëriñ bi doon jàngalee. Nga xam ne buñ gisee mbooloo mi daal, ñoom lañ xalaat kii daal ab buur la bëgg a doon rek, ndax booba loolu moo xewoon. Mbooloo ñaare ku mbooloo topp rek buur ngay doon, wala nga doon koo xam ne kilifa ak àdduna ngay doon. Taalibe yi itam bi nga xamee ne dégg nañ ne sëriñ bi mi ngi foofu Jolof, ñëwatuñ ci sëriñ Mbàkke Buso, dañ ko daan teggi dem directement rek Jolof fekki fa sëriñ bi. Waaye teewul sëriñ bi moom li ko tax a jug waxtu wu nekk mi ngi ci, te mooy yee nit ñi ak xamal leen, ndax kat loolu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallama digal, loolu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallama digal. Am na ay way yu sëriñ bi di wax ne: wa min ajaib ibni abdillahi salla alayhi bi salaamillahi baaqin adaa ardahu bi lawliya ila alqiyamati wa kullu waliya. Maanaam ci gàttal rek, bokk na ci kiimaani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bégal gim ma bégal man Sëriñ Tuubaa ci ne ma fasda bi ma tuumar wa arid anil mushrikin.
Loolu sunu borom subhaanahu wa taala moo ko waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daan ne nag loolu mi ngi ko def ginnaaw bi ma rékkee ci lépp lu bon, takkaayal ma itam lépp lu baax, àggale ma ci Yàlla. Kon jamono bu nekk mi ngi ci li ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal, te mooy xamal murid yi, xamal taalibe yi nan la ñuy xamee Yàlla ak nan la ñuy jariñoo ci Yàlla. Ci biir loolu itam moom sëriñ bi daana xamle boppam bu baax ngir bëgg ñëpp mën a jariñu ci moom, ngir bëgg ñëpp mën a jariñu ci moom. Maanaam xamle gi nag doonul loo xam ne ndamu la, waaye xamle lay doon goo xam ne ngir jariñ nit la, te mooy wax ko moom li mu topp ak li mu nekk lan la ba tax mu mën caa gën a jariñu. Moo tax daana wax ne wattu naa loo xam ne de nekkul ci téere, kon nag bu leen tàyyel ci liggéeyal ma. Xafistu ma siina ani dafatiri fala takun an xidmati bi fatiri. Bokk na ci itam xamle yim daan xamle boppam ak ngëneel yi ko sunu boroom subhaanahu wa taala defal. Daana wax ne sunu boroom jox na ma loo xam ne dootu ko nangu, te it ci loolu laa nekkee ab wéeruwaay akub làquwaay, ngir rek xamal taalibe yi ne leen lii ma leen di woo du ay caaxaan, ndigal la lu ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox, suñu boroom ànd ceeg moom. Moom la daana wax ne nasaa lii wa laysa minni yansaxu wa innani bihi ximaw wa mafsaxu. Kon loolu lenn la ci xamle gi nga xam ne sëriñ bi daana ko xamle boppam ngir taalibe yi gën a mën a jariñu ci moom. Su ko defee ak tërbiyaam moom sëriñ bi itam ni mu ko daan defee mooy kum xool ba xam ne lii moo gën ci yow dala cay féetale. Kum xool ba xam ne lii moo gën ci yow dala cay féetale. Am na ñoo xam ne da leen di jox wirdu xaadir, am ñoo xam ne da leen di jox wirdu tiijaan, am ñoo xam ne da leen di jàngaloo alxuraan rek, ñuy wàccee kaamil rek. Am nag ñoo xam ne da leen di liggéeyloo, maanaam liggéeyu yaram, ñaq jariñu. Am ñoo xam ne moom binduloo képp la leen di defloo. Kon kenn ku nekk moom sëriñ bi day xam li gën ci yow, fi mu la gën a mën a jariñee, mu féetale la ca loola, mu féetale la ca loola. Gis nga ni mu féetale woon sëñ Daam Abdurahmaan Lo njàngum alxuraan, suñ kee suñ maam Ceerno njàngum xam-xam, keneen noonu, keneen noonu, keneen noonu. Sëñ bi noonu la daan tarbiya, maanaam kenn ku nekk day xool la gën ci yow rek, la nga gën a mën a jariñoo rek, mu féetale la ca loola. Ci biir loolu itam daana xamle itam lan mooy dëgg-dëggi ak taalibe. Daana wax ne dëgg-dëggi ak taalibe te mooy dëgg-dëggi ak murid mooy bàyyi aada. Murid buy dellu ci aada rek te àggul ci Yàlla mi ngi mel ne ku murtat. Murid wërta bëgg lu dul ngërëmul Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Xaddul iraadati bi qawli saada tarkul muridi ma alayhi al aada suma rujuuhu ila al mu'taadi qabla wusulihi kal irtidaadi idil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmaani haysu qasada. Maanaam am murid lépp lu muy def daal Yàlla rek la ca war a jublu. Su ko defee li ñuy wax aada nag mooy lu ci mel ne li nga xam ne dafa takkook doomu aadama, maanaam murid bu koy def maanaam waru koo def rek ngir aada, waaye daf ko war a def ngir jëmmi Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Moo xam day naan, moo xam day lekk, moo xam day tëdd nelaw, lépp lu muy def rek maanaam daf caa war a yéene jublu ca jëmmi Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Nga xam ne daal dutoo ko def ti ni nga xam ne nag noonu la ko nit kese yi defee. Ba tey itam daana xamle itam melow murit, maanaam murit ni mu war a mel. Ndax boo woowee nit ñi ba noppi itam war nga leen a xamal ne leen lii may woote kat nii la, waaye ki ci nekk itam nii la war a comporté woo. Daana wax ne meloy murit de, rawatina murit bu dëggal, ñeent la. Ba ca njëkk mooy dëggu ci sopp sab sëriñ. Maanaam murit bi balaa murit gee dëgg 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 dëgg, maanaam bëgg gi mu bëgg Sëriñ Tuubaa dafay doon loo xam ne lu dëggu la. Ñaareel bi mooy topp ndigalam.
Ñaareel bi mooy topp ndigalam. Saa soo ko déggee ne lii ndigalul sëriñ bi la tam wóor na la ndigalul sëriñ bi rek, nga topp ko. Ñetteel bi mooy bañ koo diiŋat, doonte sax ci sa xel la. Maanaam lépp loo xam ne daal wér na ne ci sëriñ bi la jógee, ak lu mu mën a doon, ak lu mu wuuteeg li ñu xam tam wóor na la ne lii wér na ci sëriñ bi la jógee rek, yow bul ca wuuteeg moom, bul ca sikk sàkka, bul ca xel. Boo xamul foo koy teg itam, maanu ca rek tax gëm ne li mu wax dëgg la. Ñeenteel ba mooy dindi ak tànn ci sa bopp ngir rafet njort ci moom. Maanaam dindi ak tànn ci sa bopp ngir rafet njort ci moom, maanaam lépp looy bëgg a def nga bàyyi ko moom mu tànnal la, te lam lay tànnal nga rafet ca njortu, gën jàpp ne lii mooy li nga xam ne moo gën. Nee na ñeent yi murit bu ko boole da nga dab ñu mag ña. Murit bu ko boole di nga dab ñu mag ña. Moom lay wax ci bay di ne: sifaatu saadiqil muridi bi ixtisaar arbaatun nazamtuha xawfa ixtiraar: asidqu fi mahabbati cheikhi abad, summa imtisaalu amrihi xaysu warat, wa tarku li'tiraadi mutlaqan walaw bi baatinin alayhi fi ma qad rawaw, wa maahu salabu lixtiyaari li xusni zannihi bila inkaari. Fa kullu man jamaha hadihi sifaat min al muridina fa yudriku thiqaat. Kon loolu mooy meloy taalibe. Bi mu la jàngale meloy taalibe nag, jàngal na la itam meloy sëriñ. Jàngal na la meloy sëriñ pour yow booy topp nga xam kan ngay topp. Mu ne: fa cheikhu laa yuxaalifu almushafaa, fa man naxa amral murabbi intafaxa. Nee na nag bu ma la waxee sëriñ nag, bul gis, bul jot sëriñ bu nekk rek nga topp ko. Maanaam sëriñ dafay doon koo xam ne du wuuteeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam ca yoon wa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon tànkam, foofa lay teg tànkam. Kooku mooy sëriñ bi nga xam ne moom lañu war a topp. Nee na nag sëriñ boobu nag boo ko toppee di topp ndigalam, da nga jariñu àdduna, di nga jariñu àllaaxira. Kon sëriñ bi xam na lépp. Naka noonu ci biir lii nag, noon yi moom tooguñu benn yoon, ndax waxoon naa leen sëriñ bi ni mu amee ñi ko bëgg, noonu yi itam la amee ñoo xam ne safaan ba la. Noonu yi la amee ñoo xam ne ñoom jubluwuñ ko woon, jubluwuñ ko woon. Ci biir lii nag ñoom tooguñu, ñi ngi dem ak a dikk ngir seet pexe mu ñu mën a jaar ba yàqal sëriñ bi ci lii mu nekk. Tubaab yi itam ni ñu ko xamee, maanaam dëkk bu ñu nekk dañ daan def suuf suñu dem ba not suuf sa, dañuy jël ñenn ca ña nga xam ne ñoo nekk foofa, ñoo dëkk ca dëkk ba, ñoo xam ne dañuy ànd ak ñoom ci lépp, maanaam def leen ay agents secret, nga xam ne lépp lu xaw ci biir dëkk ba rek dañuy ñëw wax ko tubaab bi. Ñu mel nii nag ñooy ñi nga xam ne ñoo doon def ay pexe ci diggante sëriñ bi ak tubaab bi, di def ay pexe, di dem ak a ñëw ngir fexe nu sëriñ bi giimee, maanaam nu sëriñ bi fexe, maanaam nu sëriñ bi fayee. Te xamuñu ne li ñuy fexe mooy li nga xam ne nag mooy yëkkati sëriñ bi. Moo tax am nag ko wax ci waykat yi ne: wa ida arada allahu nashra fadilatin tuyat ata alaha lisaana xasoodi. Maanaam bu Yàlla bëggee tasaare ngëneelam, loo xam ne daf koo dencoon waaye mu bëgg koo siiwal, bëgg koo tasaare ba ñëpp jariñu ci, nee na da koy jaare ci làmmiñu ko iñaan. Maanaam fexe bañ gis koo xam ne daal suñu borom def na ci moom loo xam ne nit ñëpp ci war a jariñu. Maanaam suñu borom day fexe ba koo xam ne dafa iñaan wala koo xam ne dafa soxor wala dafa kii, fexe ba kooka am ak rapport ak lim bëgg a feeñal. Su ko defee nag coow la jug, su ko defee nit ñëpp nag laajte kii kan la. Su ko defee njariñ la suñu borom bëgg nag mu jariñ ko door a mën a fes. Nga xam ne lépp rek day am ay sabab. Su ko defee ñooñu nag dañuñu di dem ak a dikk ci tubaab yi ak a ñëw di leen wax ne sëriñ bi daal day dajale ay nit di leen tàggat, te nuru na lool ne bu pexem jubeekat ci seen kaw la jëm si.
Ba àgg ci sax di ko nuróoleeg ku mel ne sëriñ, ku mel ne Cheikh Omar Foutiyou Tall, nga xam ne dafa doon jëflanteeg tubaab yi, ak ku mel ne Maba Jaxu Ba ak Ahmadou Cheikhou, nga xam ne ñooñu dañ doon jëflanteeg tubaab bi. Te kon buñ gisee sëriñ bi di dajale mbooloo di leen yar, ñu ñëw wax leen lii, tubaab bi tamit fitam du dal, xelam du dal. Lii mooy li nga xam ne moo tax ginnaaw sababu baatin bi, lii mooy li nga xam ne moo tax ñu woolu Sëriñ Tuubaa Ndar ngir yóbbu ko ci dëkk yu sori yooyu. Ci loolu nag bi nga xamee ne ñooñu dañuñu di dem ak a ñëw di wax ci sëriñ bi, di boole di kalaame suba ngoon guddeeg bëccëg, ci la ndaw li nga xam ne moo nekkoon Ndar, buur bi nga xam ne moo nekkoon Ndar, bind nag leetar Sëriñ Tuubaa nag woolu ko ngir mu ñëw wuyu si ngir lii ñu koy tuumaal ba xam nan la demee. Waaye sëriñ bi moom wuyu siwul. Biñ ko bindee leetar nag ñëwul nag, loolu nag gën a dëgëral waxi seytaane yooyu. Tubaab bi nag gën a am confiance ne kon kii li nit ñi wax dëgg la. Sëriñ bi sax bindaan na ab leetar jox ko maam Ceerno ngir mu indi ko jox ko boroom Ndar. Leetar ba itam la ca nekk mooy xamal goo xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu mi ngi koy xamal kooku, doon ko xamal wuute gum wuuteek ñoom ci ay jubluwaay, ak di ko wax ne ku leen wax lu dul loolu waxul dëgg. Li ngeen bëgg ak man li ma bëgg du benn, li may wut ak li ngeen di wut du benn. Loolu la sëriñ bi bindoon ca leetar ba. Waaye maam Ceerno radiyallahu taala anhu bi muy jox borom Ndar leetar bi, booba fekk na mu yabaloon ñuy jël ci sëriñ bi, war koo jële Mbàkke Baari indi ko Ndar. Diggante boobu itam bari na lu fi xew lool moom maam Ceerno bi mu demee ca borom Ndar ak kañ ko boole nag mu war koo tegtal yoon wi, muy def ay pexe ngir bëgg maam Ceerno tardé ak ya ca xew yépp, nga xam ne bu dul woon ak xam-xamu biddiw maam Ceerno mën naa réer, waaye Yàlla mayoon na ko mu xam xam-xamu biddiw. Bi nga xamee ne nag maam Ceerno ñëw na radiyallahu taala anhu ci sëriñ bi waxtu fajar, fekk mu julli ba takk ngir dem Ndar moom sëriñ bi. Bi maam Ceerno ñëwee nag daal di tàmbalee nettali, sëriñ bi daal di koy dog ne ko xam naa lépp, daal di ne ko njaboot gaangoogu, daal di ne njaboot gi dénk naa leen Yàlla ak yonente bi ak seen baay Ceerno. Fekk nag booba jot na ndigal ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko demal te bul ragal ak woru, yiir ko itam ci mboolem lor yi. Loolu itam sëriñ bi bind na ko ci ay way wax ne wa jaala al muxtaaru sallallahu alayhi fil ali wa man walaahu lahu xijaabam maanihan min ad-darar summa lahu qaala imshi laa taxsha al gharar, laa taxsha al gharar. Wax nañ ne itam ci guddi googu nga xam ne moom la sëriñ bi waroon a tukki dem ci géej gi, guddi googu njëkk muy dem wax nañ ne dajale woon na njaboot gi yëpp. Soxna Faat Ja mel ne moo nettali waxtaan woowu, nee na sëriñ bi dajale woon na leen ci guddi googu di doon leen defal ay bernde, waaye di leen waxtaanal itam ci gaay yi Yàlla yi fi jaaroon, di leen fàttali ak itam nattu yi ñu leen daan nattu ak metti yi ñu leen daan teg, ndax moom xamoon na fi mu jëm moom sëriñ bi. Guddi googu soxna Faat Ja wax na ne sëriñ bi defal na leen loolu, woo leen ñoom ñëpp di leen berndeel ci xeeti ataaya ak warga yu ci demee noonu, ak di leen nettalil di leen waxtaanal ci gaay yi Yàlla yi. Ci fajar nag ci la jotee ndigal nag daal di takk. Bi muy génn Mbàkke Baari nag moo tolloog 18 fan ci weeru safar atum 1313, muy 18 safar ci gàddaay gi. Loolu itam sëriñ bi waxal na ko boppam ne xarajtu yawma sabti thamini achar li xidmatil muxtaari fi shahri safar, tolloog 5 fan ci septembre, te mooy 5 septembre wala lu ko yées ci atum 1895 ci tubaab. Kon noonu la sëriñ bi tàmbale nag ngir fas yéene ànd ak tubaab yi, fas yéene dem ci géej gi ngir dékku natt yi nga xam ne moom la ko sunu borom subhanahu wa taala teg. Kon loolu mooy tomb bu njëkk bi. Buñ seetloo dale nañ ci La njëkk sëriñ bi feeñ jamono, nan la fekke woon jamono. Ñaareel bi, feeñuk jamonoom ak lu jëm ci wàllum njàngam ak lu jëm ci bi muy sos yoonu murit ak itam ni mu doon jàngalee ak ni mu doon tërbiya. Kon day mel ni foofu la ñuy taxawalee ndogun jataay bi, di leen jox dig daje ci jataay bi ci topp, te mooy ñu fas yéene ànd ak yéen nag ci tukki bi, dem gi nga xam ne moom la dem ci géej gi ak xew-xew ya nga xam ne itam moo fa xew ci ay xeeti nattu, ci ay xeetu tiis, xeetu loraange, yépp yoo xam ne rek daanañ ko teg moom sëriñ bi, te dara taxul rek lu dul sunu jëmm yi. Yàlla nañu ko sunu borom subhaanahu wa taala fayal. Kon di leen jox dig daje ci beneen bind bi nga xam ne moo ci topp. Jërë ngeen jëf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.